كتبت وكل فا
أخذ الذنب وسرقا وقبل السرى الذي بنت تركا. كتبت وكل فا الذنب وسرقا وقبل السرى.
Jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Yéen sunuy mbokk internet Dakar Instant, ñu ngi leen di jaaraat, di leen béggeewaat. Waaye nag kii ngeen di gis sunuy écran, dootul leen ko présenté, ndax mooy Serigne Ahmadoul Mbacke Jadid Baye Fall, nga xamante ni Cheikh Ahmadou Kara Mbacke Noreyni mi boroomam tey wuyoo waajuram, moom la ko def bu wér a wér. Waaye xëy na tey it buñ taxawee di waxtaan ak moom, dañuy taxaw di waxtaan ak moom ci li nga xamante ni dëgg la, mooy tàkkusaanu safar gi Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni woote, muy c'est la première fois daanaka ci ku koy dégg ñu am sens fekkee ko ak ñoom. Waaye it ñu def loo xamante ni chaque année dañ koy def, chaque année di ko def, chaque année di ko def. Tey ñaan Yàlla Mbàkke ngeen koy def saa su nekk, saa su nekk, yàgg koo def bu wér a wér a wér a wér a wér a wér a wér. Mbàkke, tey ñu fekk leen fii ci Daaru Muxti ci safar ki nga xamante ni moo la ni Jadid Baye Fall, muy Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Di wax jërëjëfe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Moom buñ ko tuddee rek tudd nañ ñëpp ñu baax ñi ngi ci biir. Di ko ñaanal mu sax fi dàkk, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ñu nit ñi yàgg fi topp ci ginnaawam di ko liggéeyal, ndax ngërëmam képp moo nu fi bàyyi. Waaw, mu mel ni yàgg na noo amal màggal, waaye mu mel ni sëriñ bi moom bis bu ñëw sant da koy sant ku tedd ki, bis bu ñëw rek da ciy sant ku tedd ki. Waaw, mu mel ni bu ñu nee tàkkusaani safar fii ci Daaru Moxti, kenn warta wax lu tax, ndax lépp dafay borom Daaru Moxti. Waaye nag mu mel ni Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni mi ngi koy njëkk a amal, ndax liñ daan xam ci màggalu Touba mooy la veille mbokk taalibe yëpp ñëw takk contingent yi ziar sëriñ bi. Le jour sëriñ bi génn bégal ñu ci diggante Yàlla, yonent bi, Sëriñ Touba, ci diggante alxuraan ak xasaayit ak taalif yi nga xam ne def na ko ci ku tedd ki. Kon nag bu ñu ñëwee fii tey ci aljuma ji, fii nekk fii di Daaru Moxti, ñu amal fi tàkkusaani safar ci ndigalul sëriñ bi, mu war ko teewee ci kanam tuuti. Kon loolu day innovation, day leneen lu bees ci mbir yi. Jërëjëf.
Macha Allah Mbacke, muy leneen lu bees ci mbir yi. Waaye li bees mooy maanaam adduna bi fu mu ne nii dafa am loo xamante ni saa su nekk rek safar bu ñëwee Mbàkke ñu leen di xaar. Waaye it mu meloon ni li indi ab critique bu ndaw a ndaw mooy son bi ni ko gars yi di bégee di ko xaar, mu doon lu impressionnant, ndax même pas 3 jours àgg na 1 million, ñëpp di ko xaar. Mbàkke, bi ngeen di dégg wax yooyu, nan la def?
Loolu dañ ciy santaat Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, xam ne lépp moom la. Ñun ay lantinoor lan rek, wax naa ko waxati ko. Koo xamante ne bi nii macha Allah bu la ñëpp di bëggee moom moo tax, ndax bu dee am nañ baat bu neex, bu dee am nañ ko, moom Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni moo ko def ci ñun. Bu dee am nañ ak dégg, moo ko def ci ñun. Rawatina di joxe loo xamante ne bi nii ay mbindam la, moo ko bind ci ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Kon ñun lantinoor kese lañ. Kon kay moom moo mat a yéem, moom mi nga xamante ne bi nii bis bu nekk mu bind minimum ñaari taalif ci ku tedd ki. Kon kooku moo mat a yéem. Li tax nag saa bu génnee neex jaam ñi, mbóot mi la. Mbóot mi mooy lan? Mooy taalif yi nga xam ne Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni mi ngi koy def ci Serigne Touba. Loolu mooy mbóot mi. Du dara, du man, du Abdoulaye, du dara, waaye mbóot mi mooy taalif yi nga xam ne moom Cheikh Ahmadou Kara mi ngi koy def ci ku tedd ki, jëmale ko ci ku tedd ki.
Kon Mbàkke, li ngeen ci yooyu moom moo ko taalif.
Moo ko taalif. Boo seetloo Bamba la paix ca 2018 bi ñu naan alhamdulilah ñu santati Cheikh Bamba, tey ñu ñëw ci Bamba ñëpp yañ ca wax. Wax nañ ne jàmbaaru l'islam moom la ñu naan daam, lu am lu ab murit am am na ca wàllam, moom moo ko bind. Boo ñëwee ci Bamba la joie tamit, dégg ngeen bi ma ne Bamba liggéeyal rabbana ba tax malaaka yëpp naan kii du nit rek xanaa, ndax kat mayam yi ëpp na, moo ko bind 1992. Nga ñëwaat ci taalif bi, nee naa leen Xaadim Rasul mi nu gëm, yonent bee ko jox la mu am, ba mu ko yóbbee ca boromam lañ ko fa tànnaloon ay mbiram, loolu it moo ko bind. Kon dara génnu ci Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Moo tax man leen 95% ci taalif yi, 95% ci mélodie yi lañ cey dugal ay waxi Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni la. Loolooy xorom si, moo tax muy neex àdduna bi yëpp, moo tax nga gis million vues yi. Kon nag damay woo sama mbokki artistes yi, ku ci bëgg ay million vues rek, ñëwal jege sëriñ bi mu jox la ci taalif yi, ñu sant ku tedd ki, ndax li des ci sunu àdduna dañ koo jagleel ci Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, di ko sante, ndax moom ku tedd ki moo daan wax naan genn wàllu at bi da ciy sant Yàlla, geneen beneen genn wàll gi mu ci tagg yonent bi. Loolu nag waxin la, ndax moom chaque seconde rek mi ngi ci Yàlla ak yonent bi, génnu fa. Waaw.
Waaye man Mbàkke dafa am wax juma ci def, mu ne ko yaanu tey ate duñu dox di wëlis te luñ ci góobee nañ ko gar.
Waaw, loolu day baax na ngeen laaj ma ko, xam nga yow da ngaa doy waar.
Ndax loolu bu ma ko waxee ñu bëri duñ comprendre. Moom Cheikh Ahmadou Kara moo taxaw ci 5 septembre ba. 5 septembre bi moom moo taxaw daal ne bu duloon ku tedd ki, ñun ñëpp ay athée la ñuy doon, dañuy athée. Athée mooy ku gëmul Yàlla. Kon dañuy dox di wëlis ci mbedd bi. Dox di wëlis mooy doo faale kenn, kenn du la faale. Maanaam day am ak benn leneen lu nekk ci yow loo xamante ne bi nii yow, waaw, doo bàyyi xel Yàlla, doo bàyyi xel yonent bi, doo bàyyi xel lislaam, doo bàyyi xel dara. Waaw, mooy dox di wëlis. Maanaam mooy doo faale kenn. Waaw, léegi moo tax ma ne ko nag, moo tax ma jël loolu dugal ko ci way wi, ne ko yaa ñu tere ate ba duñ dox di wëlis, te luñ ci góobe ñun dinañ ko gar. Mooy ni ñu naf nefee ci ku tedd ki, ñun amul problème. Li sëriñ bi di wax rek, ñun ñoo wax waxoo, ñun ñoo def defoo. Kon nag maandul, ñun luñ ci góobee dinañ ko gar, luñ ci mënti góobee rek dinañ ko gar, waaw.
Macha Allah, Dakar Instant fi ngeen ko amee explicité, lu mënti góobee rek dinañ ko gar. Waaye Mbacke, bëgg nañ ci ñaari bayit yoo ñu loolu mosal rek ci baat bu neex bi.
Baat bu neex bi de, man xam nga nag bu jàmbaar ji bu ma soriwul nii damay baat bi day dem. Moom bu ma bokkee ak moom benn environnement nii du ma mën a way ndax ni ma koy bàyyee xel. Waaye daal dama ne yaa ñu tere ate ba duñ dox di walis, luñ ci mën a góobee ñun dinañ ko gar.
Luñ ci mën a góobee dinañ ko gar. Waaye ci kanam ñun ak waa Dakar Instant da ngeen koy suivre direct, incha Allahu rabi. Kon ñun it luñ ci mën a góobee rek dañ koy gar. Jërëjëf Mbacke.
Jërëjëfati, macha Allah.
Safaru Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni gi mu doon ki nga xamante ni moo jiite mouvement boobu ñu tuddee FKI, mooy Fédération Kara Internationale. Gannaaw bi nga xamante ni diwaan bi liggéey na ci liggéey bu am solo, maanaam sëriñ bi jël liggéey bi gis ne rafet na lool, mu gérele ko li nga xamante ne mooy international. Tey Mbacke, ñu lay ziar bu baax a baax a baax ci safaru Kara gi. Waaye tey ñu gis sëriñ bi waxtaan waxtaan wu am solo ci digganteem ak ku tedd ki, ci digganteem ak Cerno, ci digganteem ak Noreyni. Tey Mbacke, bi sëriñ bi waxtaanee ba pare, jàngat gan nga ci def?
Waaw, aouzu billahi samil alim min sharri shaytaani rajim, la hawla wala quwwata illa billahi al ali azim. Sëñ Ousmane, ñu ngi lay ziyaara bu baax, di ziyaara mbokk yi nga àndal yëpp ak mboolem fu ay nekk di ñu déglu rek mbaa nga ñu seetaan, ñu ngi lay ziyaara. Waaw, Cheikh Ahmadou Kara moom dañu koy gën a sant, cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Léppi waxam tàmbaleem ba mu jëm lépp ku tedd ki la, Cheikhul Khadim. Wane ko nu ne ci jamono bu ne, ci jamono bu ne, ba tax na saa bu nu bokkee ak moom jataay rek dañuy nampaat ci ku tedd ki feesaat del. Xamalaat nañu lan mooy ak taalibe, xamalaat nañu kanay ku tedd ki, ndax loo xamul lu ne Buur bi subhaanahu wa taala dafa wax ni taarifuuni qabla an ta'buduuni fa in lam taarifuuni fa kayfa ta'buduuni. Xam leen ma njëkk ngeen may jaamu, waaye bu ngeen ma xamul ndax ngeen may jaamoo. Sëriñ Tuubaa du ko ñuy xam, waaye xamal nañu ci moom as lëf lu nu mën a jariñoo, lu nu mën a dolli koo mën koo dërloo. Kon dañuy def duñ def lu dul ñaanal Cheikh Ahmadou Kara Mbacké mu gën fee yàgg lool te ànd ak wér. Lenn rek nu war suñu diggante ak moom mooy gore te ni ko daan rek, waaw, ni ko daan rek, fu mu teggi tànk bi la ñu teg fa suñu tànk. Waaw, loolu daal moom xam naa ko. Bis bi daal ku fi teewoon rek dolli ko nga ci talube, dolli ko nga bu baax sa digg ak sëriñ bi, dolli ko nga bu baax a baax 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 ci pas-pas, ci noo war a dundee ak noo war a doxee. Ñaan Cheikh Ahmadou Kara yàgg fi loolu te ànd ak wér, di leen sant.
Allahumma amin. Mbacke, yow it di la sant bu baax a baax a baax. Waaye sëriñ bi kenn dañoo xamul ndax fii lay màggale wala fële, waaye nag incha Allah rabbi waa Dakar Instant ñoom amoon nañ yéene bisu màggal fekk si waa Wildaanu Sukóori. Waa Wildaanu Sukóori, kuréel boobu nga xamante ni sëriñ bi daf la ko dénk, ngaan àndandoo ci di ci liggéey.
Waaw, ñun moom li nu Cheikh Ahmadou Kara yaree rek mooy fu nu nekk rek wane fa mbaaxuk sëriñ bi. Fële ca Touba itam bu nu amee ndigalu dem fa, incha Allah fa la nuy màggalee, ànd ko waa Wilane Chikori. Te Wilane Chikori bànqaas la rek ci biir diwaan bi. Waaw, ñu ànd fa sant fa Cheikh Ahmadou Kara Mbacké noonu bu ndax dama ko wax ne dama ko mas a wax ne ko bàllee sa mu ne ma Mbacké, ma ne ko foo jaar wane fa ku tedd ki, danoo am yéene jaar fa wane la fa. Moo tax ñun fu nu mën a nekk rek moom mooy wane ku tedd ki, waaye ñun dañuy wane kan mooy Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ak diggam ak ku tedd ki mooy lan, ba àdduna bi yëpp xam ko. Loolu mooy suñu yitte. Kon nag ñu ngi leen fay jox rendez-vous incha Allah, ñu ànd fa sant Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Di leen sant itam, di ñaan liggéey bi jëm kanam te gën a barkeel bu baax par Cheikh Ahmadou Kara.
Jërëjëf Mbacke. Imaam, nga dégg kàddu yooyu nga.
كتبت وكل فا
رفع الذنب والسرقة وقبل السرى الذي بنت تركا. كتبت وكل فا رفع الذنب والسرقة وقبل السرى.